Waaye nag woote boo xam ne daf koo jaarale ci waare wu rafet ak soobu waay bu xereñ. Suñ borom a ngay wax ci téeréem ba ni yonent Yàlla Muhammad, sama jaam ñi, wax leen ne leen buur laa boo xam ne bu bari ak njëggal laa, bu bari yërmande laa, waaye nag buur laa boo xam ne bu tar am mbugal laa te mettile ko ci sama jaam ñi nga xam ne dañu may tooñ te duñ tuub mukk. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ne mooy saadiqil amin, mooy aji dëggu ji, mooy aji wóor ji, moom mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ko ñooñam ak saxaabam ak mboolem jullit yépp ba keroog bis penc ba. Mbokk yi, tomb bi ñu war a fàttalante tey dañu koy tënk ci benn xadisu yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Rasulullahi day wax ne al ulamaa warathatul anbiya, nee na boroom xam-xam yi ñoo wut yonente yi. Ana ci luñ leen wut? Wa inna al anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaara. Nee na boroom xam-xam yi ñoo donn yonente yi, waaye nag donnuñ ci ñoom ay alal, donnuñ ci ñoom ay koomi àdduna, waaye wa innama warithul ilma, xam-xam la ñuy donn ci ñoom, te muy jàng ak jàngale, jub ak jubale ak di gindee. Loola mooy la boroom xam-xam yi donn ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Waaye rasulullahi nee na fa man axadahu faqad axada bi xadin waafir. Koo xam ne donn nga ci sab yonent te doon ci moom xam-xam, donn nga ci moom cër boo xam ne keneen ko donn lu dul la nga donn yaa ko ëppale loo donn. Kon mboolem koo xam ne dangaa jàng diine ba noppi di ko jàngale, ndona nga ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Yelloonte nag nga yëg ko te xam ko, ndax boo ko yëgee te xam ko, solo su rëy la lay jural, waaye solo su rëy lay jural jullit ñi. Boo ko yëgewul noona, xamewoo ko noona nag, yàqute bu rëy rëy lay doon mbokk yi. Moo tax ak a bari lu yàqu ci jamono, te ñi ëpp ci ñu ko yàq mooy ñi ñuy tudde ay ustaas, mooy ñenn ñuy tudde ay imam, mooy ñenn ñi nga xam ne dañ leen di tudde ay boromi xam-xam te yëguñu seen responsabilité, yëguñ ne dañoo doon yonent Yàlla Muhammad ci kaw suuf. Lu bari yàqu na te loolaa ko yàq mbokk yi. Baat la boo xam ne buñ xasee di la ko tuddee, buñ ne la ustaas nga, maa ñu ne la imaam nga, maa ñu ne la borom xam-xam nga, baat la boo xam ne bu war a rëy ci yow la, baat la boo xam ne boo war a yëg la, baat la boo xam ne boo war a bàyyi xel la ci say jëf, ci say waxiin ak say doxiin. Ndax buñ ne laa ustaas nga rek mooy yow roy waay nga war a doon, buñ ne laa borom xam-xam mooy roy waay nga war a doon, buñ ne laa imaam nga mooy roy waay nga war a doon. Loola nag xam ko lu am solo ci nit ki lay doon, waaye umpale ko nag yàqu-yàqu bu rëy lay doon. Diine jii di doon di diine lislaam, yonent Yàlla Muhammad moo ko fi indi, kenn werantewu ko. Waaye nag bi mu ko fi indee ba noppi, dafa amoon jubluwaayu xeetam wi jàng diineem ci, buñ ko jàngee ba noppi di ko transmettre ci ñeneen, ndax diine la joo xam ne amul jeneen diine ju war a ñëw ginnaawam. Déedéet, ginnaaw diine yonent Yàlla Muhammad jeneen diine du ñëw ci ginnaawam, ndax moom mooy xadd, mooy xayrul adiyaan, diine yëpp moo ci gën, moo ci gën a complète. Moo tax amul beneen diine buy ñëw ginnaawam. Loola moo tax ñu war di jàng diineem ji ba noppi di ko jàngale waat. Suñ borom wax na ca alquran, waaye nag ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad suñ rasulullahi mel ni mooy wax te fekk ne Yàllaay wax. Wa uxiya ilayya hada alquran, téere bii di alquranul karim dañ ma koo wax yu man Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, ngir lan? Li undirakum bi, ngir ma xupp leen yéen jullit ñi, ngir ma bégal ñi ma war a bégal, ngir ma yee ñi ma war a yee, ngir ma jubbanti ñi ma war a jubbanti. Waaye nag waman balax, ak ñi nga xam ne dañuy ñëw sama ginnaaw, ñii ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad te fekkuñu ko fi, ñooñu ña leen war a jottali woote bi yonent Yàlla Muhammad mooy borom xam-xam yi, mooy ñi ñuy tuddee ay ustaas. Bokk na ca li yonent Yàlla Muhammad wax ne ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma sama woote yéen sama xeet, kenn ku nekk ci yéen donte ne benn ayab alxuraan nga man, ayab alxuraan boobee nga man, fexeel ba sa maneen mbokk jullit mu ko mënutoon nga fexe ba mu mane ko ci sa làmmiñ. Loolu mooy rolu ustaas yi, mooy rolu borom xam-xam yi, mooy rolu imaam yi, te mooy jàng ak jàngale ak gindi nit ñi ak yeeleen. Mbokk yi, jumtuwaay xarale yi ñuy jëfandikoo, muy télévision, muy internet, Ay jumtuwaay la yoo xam ne nit ñi mënees na cee jaare ngir tasaare xam-xam. Waaye nag am na yàqu-yàqu yu sew yu ci am yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, te it yee ci nit ñi nga xam ne ñoo ci nekk. Bu yàggut gis nañu benn ustaas boo xam ne ci plateau télé, ci émission la toog, jigéen ji koy laaj mu di ko wax ne ko man ko dëggu laa, lépp lu ma nekk dama koy leeral nit ñi. Daane ko ñaari jaaro yi nga gis ma takk ko fi mu ne dafa araam. Soxna si ne ko waaw ustaas, dégg nga baat bi mu jëfandikoo ustaas, kon lu tax nga di ko def, lu tax nga di ko takk ba nga xamee ne dafa araam? Mu ne ko damaa topp sama bakkan. Mbokk yi, loola mooy umpale sa warugar ci kaw suuf, ndax jàng diine bañ lay wooy ustaas nga di ko jàngale ba ñëpp ne ustaas nga, ña nga waroon a waar gindi leen, jubbanti leen, teg leen ci siraatal mustaqim, nga di leen wax ne damaa topp sama bakkan. Subhanallah. Nit nag bu fekkee ne day waare ci diine ba noppi ña muy waar mu di leen wax ne damaa topp sama bakkan, kooko amatul warugaru wax ci diine, waratut a wax ci diine. Diine ku ciy wax dangaa war a fexe ba li ngay wax yow ci sa bopp nga gëm ko, ndax li ngay wax boo ko gëmul mënoo fexe ba ñi ngay waxal gëm la mukk ci kaw suuf. Li ngay wax boo ko dul dund, bu fekkee ne doo dund li ngay wax, mënoo fexe ba li ngay wax ñi ngi koy waxal dund ko. Boroom xam-xam bala muy transmettre la mu yor ci kenn, dafa war a fexe loola mu di ko dund te di ko jëfe, di ci góorgóorlu kem kàttanam. Waaye man ko sàggan laa, tey boroom xam-xam di wax ñëpp ñu di la déglu. Ku topp sama bakkan laa, tey boroomu xam-xam di wax ñëpp di la déglu. Loola mbokk yi mooy li ma doon wax sànq ne buñ ne laa ustaas nga, maa ñu ne la imaam nga, te nga umpale li nga doon, yàqu-yàqu bu rëy lay jur. Lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def ci plateau télévision yi, toujours dañ ci woo ustaas yi ñu toog ak jigéen ñoo xam ne ñu raflewu lañ, li ëpp ci seeni yaram ak ci bitti, nga toog jàkkaarloog ñoom te amoo ci benn pexe di jàkkaarloog ñoom di xool seeni yaram. Tey jàngalekatu diine, te yow mi toog ne ustaas nga, loola sañoo koo dénoncé, maanaam jigéen ñooñu raflewu toog ci sa kanam nga bokk ak ñoom plateau bi di xool seeni yaram, sañoo koo dénoncé. Ndax bokk na ci njuumte li gën a rëy ci kaw suuf mooy gëmloo gi ñu gëmloo borom xam-xam yi ne leen da ngeen a war a moderne, mooy da ngeen a war a dëppook jamono. Ana lan mooy dëppook jamono? Mooy daal nga fexe yow ba lépp loo xam ne naqari na Yàlla ci kaw suuf, waaye boo ko waxee am ñu mer, nga teg ca sa tànk. Lépp loo xam ne naqari na Yàlla ci kaw suuf, waaye boo ko waxee ñu ne la yow da ngaa maanaam bokkoo ci saint bi, nit ñi dañoo dem bàyyi la, train bi dem na bàyyi la, nga teg ci sa tànk. Dama ne yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni ci ñun, ñun ñii di wax ci diine ñëpp rasulullahi lañ doon. Suñ borom daf ko wax ci alquran ne ko yaa ayyuha rasul, yow mi nga xam ne yow la Yàlla yónni, balligh maa unzila ilayka min rabbik, jotalil li nga xam ne moom la ñu wàcce ci kaw yow Muhammad. Wa in lam tafal, bu fekkee ne yaa ngi seet intérêt nit ñi ak di bañ ku la mere, ak di bañ ku ne la da nga arrière, ak di bañ ku ne la moderne woo, di bañ ku ne la dëppoo ak jamono, ba tax ngay nëbbu dëggu Yàlla ñemewoo ko wax. Wa in lam tafal fa ma balaxta risalata, na la wóor ne la la Yàlla wax la woon waxoo ko. Looy ragal ci nit ñi te wallahu yaxsimuka min annaasi, boo waxalee Yàlla ak dëggam ci kaw suuf, Yàlla moo lay musal ci lori nit ñi. Kon nañuy waxal Yàlla ak dëggam te bañ di ko nëbbu. Suñ borom tagg na gaa ñi nga xam ne dañuy wax tey wax dëgg, alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahada ila allah. Subhanallah. Suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy jottalil Yàlla ab wooteem te duñu ragal kenn ku leen yedd, duñu ragal kenn ku leen ayibal, duñu ragal kenn ku leen gàcceel. Ñoom daal wala yaxshawna ahadan illa allah, duñu ragal kenn ku dul Yàlla. Ndax wa kafa billahi xasiba, Yàlla doy na sëkk. Loolu mooy seen rôle. Bokk na ci sketch théâtral yi nga xam ne dañuy faral di ci dugal ustaas yi wala lenn ci imam yi ñu di ci bokk.
Mbokk yi, suñu théâtre yi nga xam ne tey jii mooy wéttali suñu njaboot yi, théâtre yi nga xam ne moo ñu yaral suñu njaboot tey, ku ne xam na ne la ca nekk ca lay yàqe moo ëpp lay defar, moo ëpp lay jubbanti. Ndax théâtre yii ñuy seetaan, góor ñi ci nekk ak jigéen ñi ci nekk, kenn ku nekk ci ñun xam na ne kuy wut jikkoy rafet doo ko wuti ci ñoom. Tey jii li nekk ci wax ju ñaaw ci théâtre yi, ay góor di ko waxante ci seen biir, muy ay kàddu yu ñaaw yu vulgaire, góor ak jigéen di ko waxante ci biir théâtre bi, kàddu yoo xam ne ñaari way dencante, muy góor ak jigéen ñoo xam ne dañoo dencante ci sharia sax, kàddu yooyu war nañ koo jomban jomb di génn ci seenu làmmiñ ñoom ñaar. Ñaar ñuy jouer théâtre, duñ jëkkër ak jabar, ñooy toog ci biir théâtre bi di ko wax, muy kàddu yu ñaaw yoo xam ne warut a génn, waxuma laa ne nga di ko fésal ba di ko def ci média. Mbokk yi, li ci nekk ci summiku, jigéen ñoo xam ne dañuy raflewu, la ñuy sol du jot ci kaw, du jot ci suuf. Te tey jii ñooñu tey ñoom la suñu njaboot di wéttalikoo, ñooñu nee na ñooñu yaral suñu njaboot. Góor ak jigéen, kii ne maay jëkkër ji, kii ne maay jabar ji, ñu raflewu, summiku, bokk benn lal. Mbokk yi, dafa xaraam, dafa xaraam ittifaqan. Bokk benn lal, bokk benn mbàjj sàngu, ne dañuy jouer théâtre, woyofal ko lool, seeni yaram di jonjonte, ngay gis ñuy séq ca ab jonjonte loo xam ne ñaari way dencante dong ñoo ko war a séq, te buñ ko doon séq it benn bët wuru caa tege. Loola seenu gu wéetaay ñoom ñaar rekk ci la war a doon. Te pourtant léeg-léeg nga gis ñu woo ab ustaas dugal ko ci biir théâtre ba, di ko ci suyuloo benn piège, mu di leen ko jouer. Waaw, ngeen jàpp ne ustaas boobee bu ragaloon Yàlla, mbaa muy wax dëgg, mbaa mu ñeme dëgg, sketch théâtral yooyu daf ko war a dénoncer, daf ko war a naqarlu, dafa war a war ne lii lu bon la loo xam ne day yàq ay jikko. Sketch théâtral yi, mbokk yi, ci la ñuy wone góor gi ne ko mën nga am soxna ba noppi di dox tànki caaxaan. Ci la ñuy wane jigéen gi ne ko war ngaa mën a am borom kër ba noppi di dox tànki caaxaan. Théâtre, sketch théâtral yi ci la ñuy wane jigéen ñi nga xam ne amagul borom kër ne ko war ngaa mën a dajale 10 góor te ñoom ñaar kenn du yëgu, ñoom ñëpp kenn du ci yëgoog moroomam, kenn ku ci nekk ngay lekk ci moom alal. Sketch théâtral yi ci la ñuy jàngal suñu ndaw ñi nan la ñuy naane sàngara, ci lañ leen di jàngale nan la ñuy toxe yàmbaa, ci lañ leen di jàngale nan la ñuy sàcce, nan ngay agressé. Ci théâtre yooyu ci lañ koy jàngale, mbokk yi. Te moo ne tey ji bis bu set ñu jël oustaz dugal ko ci biir sketch théâtral yooyu, mu di leen ci jouer benn pièce. Mbokk yi, oustaz boobu bu meloon na mu war a mel, ndax war naa dem ci biir théâtre boobu di ci jouer benn pièce? Mbokk yi, moo tax wax naa ci njëlbeen sànq ne bari na lu yàqu ci diine ji, ñiy woote ci diine tey ji ñoo ko yàq. Maa ngi diglu rek benn oustaz barki démb, mi ngi toog ci plateau bi, toog ak jigéen ak góor, di wax ba ne man fi mu ne bu ma génnoon tey sama yaay woo ma ne ma kon dëkkut ak yaayam ci biir këram. Mu ne bu ma sama yaay wooyee ne ma damaa laa bëggoon a yenn si, nee na damay woo sama soxna ne ko sama yaay nee na daf fee bëgg a yenn si, ma la doon laaj ba xam ndax li nga togg moom xaj na ci wala xaju ci. Oustaz bi ci plateau télévision la toog di ko wax, ñi mu toogal ñëpp nga xam ne kenn dalu ci baax, ñëpp di ko reetaan. Te yow nga ne kenn ci ñi représenté yonent Yàlla Muhammad nga bokk. Xoolal gii doye di. Te nag boo xasee nekk ne da ngaa représenté yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, lépp loo xam ne def nga ko ci gàkk-gàkk da ngay gàkkalaale diine ji. Moo tax da ngaa war a fexe ba mat, da ngaa war a fexe ba xam ki nga doon. Mbokk yi, bari na lu yàq ci diine ji, ñii ñuy woy ay borom xam-xam ko yàq. Ci li may tëje mooy njabarkat yi ak buxaaba yii nga xam ne dañoo fees dell réew mi, fees dell télévision yi, fees dell réseaux sociaux yi. Nit ku sàggan, ku ñàkk diine jóg na fi wax ci wax ju rëy, wax fi wax ju rëy joo xam ne ñi am xel ñëpp di déglu xam nañ ne kii, ndax réew mii nag di Sénégal, mbokk yi, day réew moo xam ne ku bëgg ñu dégg la, mbaa nga bëgg am Li gone yi di tuddee bës mooy siiwaange aw tur. Da ngay xëy xëy wax lu rëy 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 rëy, lu fees loo xam ne day buur noppi nit ñi, su ko defee nit ñépp di ci waxtaan. Doomu aadama ji may junj ñëpp xam nañ ko. Kooka nit ko am fayda mbaa nga jëm fenn sax waroo tudd aw turam. Waxuma laa ne nga di ko may fayda, doonu ustaas toog di wax ci moom, mu jóg wax wax ju rëy, danaa def nangam bu bis sàngamee. Ustaas yi ñu plateau télévision yëpp ñu di ko ci woo, site internet yëpp ñu di ko ci invité, moom waa jooju muy ñëw toog di wax. Loolu la bëggoon, visibilité la bëggoon. Waaye ustaas yi luñ ci doon ba ñu leen di woo mu toog, ñu toog ay ustaas toog, ñu naan leen waaw diw nee na dana def nangam, lan lañ fay wuti? Jëmm ju mel noonu nga xam ne dafa asaru, yàqu, ñàkk diine, boo ko munta wax dëgg waroo bokk moom ab jataay. Mbokk yi, ab njabarkat des ko war di moytu, ndax suñ borom nee na wala yuflihu saahiru xaysu ata, nee na ab njabarkat ak fu mu mën a jëm du texe mukk ba àdduna tukki. Waaw, ndax fa yataallamuna minhuma maa yufarriquna bihi bayna al mar'i wa zawji. Nit ñoo xam ne luy dox luy yàq ay diggante rek la ñuy wër, moom la ñuy jàng. Doomu aadama yu kenn wërtu bokk ak ñoom ab jataay. Te nag ñii nga xam ne ñu ngi leen invité ci seeni plateau ñuy wax, nañu xam ne am nañ ci responsabilité bu rëy. Ndax yonent Yàlla Muhammad nee na man ata irafan aw kaahinan fa sadaqahu bima yaqul faqad kafara bima unsila ala Muhammadin. Yonent Yàlla Muhammad nee na koo xam ne woo nga njabarkat mbaa nga buxa wala ab buxaaba mu toog ci sa plateau nga di ko laaj li war a xew démb, mu di ca wax naan suba nangam dana xew, suba nangam dana xew, fa sadaqahu bi ma yaqul, ba noppi yow la muy wax nga di ko dëggal. Rasulullahi nee na faqad kafara bi ma unsila ala Muhammadin, yow weddi nga li ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa sallam. Loolu na ko borom plateau télévision yi bàyyi xel. Rasulullahi nee na man ata irafan fa saalahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu arbaina yawman. Koo xam ne woo nga ab njabarkat wala buxaaba mu toog ci sa plateau télévision nga di ko laaj ci li war a xew ëllëg mu di ca wax, rasulullahi nee na am nga 40 fan yoo xam ne boo julleetee Yàlla du ko nangu. Waaw, jëmm ju mel nii ndax ab ustaas war naa ñëw di bokk ak moom benn plateau? Léeg-léeg sax nga gis ci nit diine yoo xam ne dañoo dem ba këram ñoom di ko seeti naan ko li nga wax kat bu ko def, kon yaa ngi koy wan ne ko li nga wax dëgg la. Te suñ borom wax ci alquranul karim ne wa indahu mafatihul ghaybi laa yaxlamuha illa hu. Li fàddu ci asamaan ak li fàddu ci suuf, Yàlla nee na kenn xamu ko ku dul man. Ku leen wax ne xam naa ko waxul dëgg, suñ borom a ko wax. Laa yaxlamuha illa hu wa yaxlamu maa fil barri wal baxri. Suñ borom nee na li ci jéeri ji ak li ci géej gi kenn xamu ko ku dul man. Wa ma tasqutu min waraqatin illa yaxlamuha. Xobu garab yuy wadde ci suuf sax wadd ci yuy jóge ci kaw wadd ci suuf ba muy am ci sama xam-xam la amee. Wala xabatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yaabisin. Suñ borom nee na benn pepp suuf du àndoo fii dem fële, wala boog benn fepp suuf ci lëndëmu guddi gi, moo xam lu tooy la moo xam lu wow la, amu ci lu ma doon lu ne illa fi kitaabin mubin. Man Yàlla maa ko bind ci sama recherche te maa koy dogal. Mbokk yi, amul kenn koo xam ne li xew ëllëg xam nga ca dara ku dul Yàlla. Jaami Yàlla yi nga xam ne dañoo jaamu ba seen diggante ak seen borom frontière amu ca, seen borom di leen wax li war a xew ëllëg, ñooñu ruus nañ Yàlla ruseel goo xam ne kañu dëkkal sax duñ ko wax ne ko nangam war naa am ëllëg, ndax ruus guñu ruus Yàlla. Kon nag bu nit demee toog ci plateau télévision yi di wax ne nangam dana am suba, mbokk yi, ñooñu kenn waru leen dëggal. Moo ne day lu jiitu nawet bi di ñëw, ana ñaata nit ñoo toog fii ci plateau télévision yi nee na baykat yi waaj, ndox dana bari lool te taw bi dana teel, gàncax dana bari. Ana seen wax ya fan la féete? Suñ borom fenloo ne leen. Subhanallah. Yàlla Yàlla saxal ñu ci lislaam, Yàlla Yàlla gindi ñu te gindi suñuy borom xam-xam te war leen seen responsabilité ba ñu xam ko, ñu xam ne diine ji di lislaam du fowukaay, diine du folklore, diine de su ko caaxaane. Alal Yàlla joo xam ne dafa tànn, dafa seet ki ko gënal ci nit ñi muy rasulullahi, mu tànn ko jox ko ko. Loola ku ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad jàngale yonent Yàlla Muhammad doon jàngale ba wëlbati ko di ko jàngale waat, war ngaa xam ne sa métier lu rëy la.
Lu foor la, lu am solo la. Loola nag ku ko xamee noonu war naa.